Yitteel ci yëf yi muy Nabou Dash. Nañu ñamandoo ñaari vidéo yi, benn bu ci nekk ñu am luñ ci laal tuuti, ñëw commenter ci un peu, dem ci Ahmed Cissé, mën a daaneel ak Pawlish Mbaye peut-être. Ñu dem ci Nabou.
Ñaf ku mën na def, ku mën daal lekk ginaar, ku mënul toog yor say bët di jooy. Waaw, moo tax loo gis ñëpp a ngi jaay, ñëpp dëkk bi ñëpp a ngi jaay, ñëpp a ngi jaay, ñëpp a jaaxle. Ñi ngi jaay tol, ñi di jaay ay couche, ñi couche 100 francs si TikTok bi, ñi di jaay ay puso, ñi di jaay ay wëñ, jaaxle. Hôtel yi fees mel ni tulleeg màlle, xale jigéen ñi jël seen tànk yi ndeyale ko hôtel yi, duñ ko wàcc. Yéen dama sama xol bi ni mu seddee, wala xirmaa sama xol bi dafa sedd parce que lii dafa baax ci yéen. Dama leen ko yéene woon. Sëy bii de di ngeen ko sëy par force, sëy bii yéen a koy sëy par force, baax na ci yéen. Ku jóge fële yéen waajoo xam ne xamoo leen ko, ab directeur impôt kese la mës a nekk. Man lii, man lii, man lii, man lii, wax yéen neex rek ngeen toppi wax yi neex yi, mi ngi noonu. Kay jëf Sall ngaay lam toor tàllal na yàgg na. Man pour man Macky Sall sax heure bi prison la ko waroon fekk ak njabootam. Waaye Macky Sall léegi ngi circulé. Waaye ñoo xam ne man de musuma gis son excellence Ousmane Sonko def na demande Donald Trump, Donald Trump rejeté na ko. Donald Trump nee na ko recevoir ma la.
Jimbori, je démarre par vous ci Nabou Dash mi.
Waaw.
Nabou Dash, génnam bi dafa bari ay détails yu mu dugal. Man maa ñam tuuti ci vidéo bi parce que temps bi moo ñu ko dul may. Dugg na ci ay coowal dëkk bi ak ni mu mettee. Jàpp na ni ki gënoon ci Sénégal la ñu dégagé fële, bàyyi fi ñi nga xam ne mënuñu, dañoo tële. Delluwaat na itam ci problème wu Adji Sarr, ne woon na moom ci boppam bu doon moom la. Kon yëfi dil bi day set wecc, comme noonu la bëgg a waxee daal. Bu doon moom la, Adji Sarr dañ ko utiliser ba pare, moom miinul affaire yi, mais bu doon moom la nga xam ne miin na yëf yi, xam na bu baax. Kon yëf yi du demee nii, beneen affaire la. Kon moom day mel ni kuy dëggal ni yëf yi complot amoon na ca ci ni mu waxee. Waxam ji nag bari na lool, wax na ci ay détails yu bari, mais loolu daf ma ci gën a dafa gën a attirer sama attention.
Non, xam nga man mun sénégalais yi mënuma leen comprendre.
Sénégalais yi.
Waaw.
Ñenn ci sénégalais yi wala?
Non, yenn sénégalais yi rek.
Waaw, très bien.
Parce que xam nga lu tax?
Très bien.
Fan yële dañoo génnoon ni femme bi daa dof.
Femme bii nii.
Xaw ma de kii ngay wax nii.
Waaye am nay jamono dañu ne defoon.
Fan yële dañoo génnoon ni daa dof.
Waaw.
Tey ñu bëgg a teg ay waxam di ci wax.
Looloo jaaxal ñu bari, mais nag yi muy wax du wax dof.
Non, doo ma déglu, xaaral rek, xaaral rek. Non, damay wax tamit ci version yi nga xam ni xam nga tey couleur nit ki boo koy wax, bëgg a wax ci moom, il faut nga teg ay couleur am ba pare. Man bala maa wax ci lii, damay wax ci dof gi ñu doon wax ba pare, du dëgg? Doog a wax ci nii ñu ko jàppee waatee nit, bëgg a waxaat ci moom, du dëgg? Léegi dama lay wax benn affaire. Dafa ne dëkk bi doxul. Mais laajuñu ko lan moo lan nga daan def ba doxatul, lan la?
Lan la daan def moom?
Déedéet, waxuma moom moom kese de. Kañ nga gëj a gis nit dem ci aéroport di filmer naan maa ngi nii Dubaï jigéen?
Gëj naa am de.
Maa ngi nii France.
Gëj na fay am de.
Maa ngi nii Amérique.
Ay ñoom ñooñu noonu.
Kan moo daan yóbbu Kan moo daan yóbbu nit ñi ñuy tukki?
borom weeyu guddi yi?
Ci ay jigéen yoo xam ne dañ leen jàppee femme battante, ay naan xam nga grand dame, xaw ma nuñ ko créé noonu.
Grande dame.
Yaa ngi dégg? Léegi lan moo waa léegi gang yooyu ñoom ñu bokkoon, gang yooyu ñu bokkoon, lan moo tas gang yi? Gang yi lu ko tas? Munoo bokk ci gang, gang ba tas nag, mais nga ñëw bu ko jiiñ ay nit.
Ah, ak gang la woon, genre lobby la woon.
Non, dëkk doxul la wax, doxul. Léegi ba dëkk bi di dox, lan lañ la xamee woon looy def lu ñu teg suñu bët muy dox?
Toog muy dox wala dem tukki.
Wa déet, man kay moom mii di wax ba dëkk bi di dox, ba mu jàppee ni dëkk bi mi ngi doon dox, lan ngeen ko xamee woon muy dox? Lan la?
Ah, man de xaw ma.
Parce que jamono ja dëkk jamono biñ jóge, jëkkër joo jóge beneen jëkkër ñëw.
Ah.
Léegi nga toog jëkkër yi jeex, nga jiiñ ñu ko daal. Jëkkër a jeex.
Jamonoy Macky Sall li mu gën a neexee jamonoy ñoom Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Yaa ngi may dégg? Jamonoy Macky Sall lu mu gën a neexee Bassirou, jamonoy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Jëkkër yi daa jeex.
Mooy jëkkër yee jeex. Jamonoy Macky Sall nag, jëkkër boo daj bu primé nga sànni daj beneen paquet.
Jëkkër business quoi.
Waaw, munoo toog nag jëkkër jeex nga jiiñ ñu ko.
Moom kon.
Xoola, nit ki buy wax da ngay xam ban problème la am.
Problème boobu la am moom, problème jëkkër
Déet, bu njëkk ba kat une deux takk nañ ko, une deux fase na, une deux takk nañ ko, une deux fase na. Léegi nag dem loolu doxatul.
Mel ni ko amee
Mais xoola, xoola, ma wax la dara. Su doon man la, man damay rusa ñëw ci pénc mi naan dëkk bi doxul. Xam nga loolu est-ce que? Parce que ba jamonoy dox, kuy takk ak kuy tekki moo amoon. Ci nga daan doxale yow. Amatul ku la takk rek doxul daal. Waxal.
Ah, jàppoon ne dafa sàq mi lancu ñenn yenn Sénégalais.
Waaye doo ma déglu. Xoola, ma wax la dara. Déedéet, xam nga man lu ma d'accord. Xam nga Pape Ousmane Ba bu ñëwoon taxaw ne dëkk bi doxul, damay nat musique bi mu bokk ba xam am na booy tey jii. Xam nga moom mi am na musicien yoo xam ne bu ñu ñëwoon tey dans les normes dañoo war a ñëw recruter ko mu nekk seen wet. Am na wala amut?
Ndax
ci musique. Mais léegi boo demee ci femme bi, kan moo koy recruter mu nekk sa wet? Lan la lay apporter? Ban xam-xam nga koy jëlee pour mu liggéey? Lu dul fu mu xoola, jigéen bu bëri jëkkër te jëkkër yi kenn deewu ci, moo taalibe bu bëri sëriñ te sëriñ ya kenn deewu ci ñooyam. Kër gu mu dugg rambaaj la fa.
Wax nga dëgg de.
Parce que du toog fenn.
Du dëgg. Ñun nag mënuñoo gis ngay def jikko rambaaj, ñu bëgg a nekk di waxtaane say mbir. Léegi dëkk bi doxul. Allin ngir Yàlla ak yonent bi, laajal ma kooku léegi lan la ba dëkk bi di dox, lan la daan def?
Xam naa jëkkër yee jeex kon.
Ah.
Ma ne kon jëkkër yi dañoo jeex.
Waaye déet, man kay man nag Aliou nag vraiment Pape Ousmane mii xam naa ko animateur la. Musique lay yëngu. Bu nee doxul, damay xool ba xam musique baa doxul ak yooyu, parce que da boo waxee loolu rek da ngay dem automatiquement xam ne expérience su musique la am. Mais ku ne doxul ba pare amul métier, amul expérience, nu muy doxee? Wuy ma taal portable naan maa ngi nii Dubaay, dafa jeex. Appartement yi ñu ngi koy delloo, kenn jëlatu ko. Waxal. Am na ñoo xam dañ daan jël appartement ay luye ko, jël jigéen luyal ko ko, mu ne fa ndànj ni lanjak ni xol bu dog du def dara. Yaa ngi dégg ngay jaabante mel ni xorondom di use essence su nguur gi, oto nguur gi jox ko. Xoola, am na si ñoo xam ne ay oto yi ñu leen joxoon sax oto dëkk bi la. Ak nangam na. Léegi loolu dematul. Léegi yow xoola, boo nee lii doxul, neel ne yow nañu xool ba xam yow lan nga daan nekk muy dox.
Jar naa gëstu, waaw, wax nga dëgg de.
Ah, waxal rek, man de man sama dëgg nag laay wax nag.
Ah, wax nga dëgg de.
Doxul, loo daan liggéey.
Man daal li ma ci.